Non, loolu kenn waxatu ko.
Ay doomu Ablaye Wade.
Idi xola Idi loo ko Idi loo ko manti waxal, loo ko manti waxal, nangul ko ne dafa mën politique.
Ñaari, ce sont les enfants de Ablaye Wade. Ce sont les enfants de Ablaye Wade.
La preuve, xola bi mu commencé poser yenn actes yi, waxul de, mais bi mu commencé poser yenn actes yi rek, ba léegi kenn waxatul dara ci opposition bi. Très rarement la ñu am lu ak ñoom la ñuy occupé actualité bi.
C'est ça que je vous dis.
Kon maanaam ñoom ñi ngi def attraction pour que ñu fàtte tuuti opposition bi nekkal leen.
Idi mooy bi mu commencé génne la ñu xaw a commencé fàtte opposition bi. Da nga déggati opposition bi ñu waxati, peut-être koor gi moo leen jàpp xëj na, mais est-ce que da nga déggati ñu wax ci lu jëm ci ñoom? Actualité bi Idi moo ko occupé ak président Macky Sall kasi ak société civile bi, ñooñu ngay dégg ñuy wax ak ngay
En tout cas,
Te xam nga fan la commencé?
wax si ñoom.
Bi ñuy naan dañuy dem procès diffamation.
Ñu génn.
Ñu xëy benn samedi, ñu ne ñu lundi Idi dina wax.
Waaw.
On nous annonce ça le week-end, début de week-end. Lundi à jour J ou heure H-2, à peine quelques heures avant la conférence de presse ou la déclaration, parce qu'on avait parlé de déclaration, ñu ne Idi annulé na ko.
Loolu teaser la woon, teaser.
Ah, c'était un teaser.
C'était un teaser.
Après mu dem États-Unis rencontrer fa des jeunes de son parti à Atlanta xawma fan.
Am na ñuy def de.
On sort une phrase, comment il a dit encore, la transmission du pouvoir ne doit pas aller au-delà de 10 ans. Ce qui veut dire que c'est deux mandats de 5 ans, pas trois. C'est cette phrase qu'on nous a servi. C'est encore de la communication et c'était pour parler de Rewmi et de Idi.
Justement.
Mais si on retrouve Idrissa Seck Premier ministre.
Bu mu la bett.
Bu mu bett kenn.
Dañ koy waxtaan rek.
Parce que vous pensez à un remaniement avant les élections 2024?
Gis nga ñoom ci boppam réeroo ñu asma.
Remaniement ou réaménagement, en tout cas balaa ñuy dem élection moom, attendez-vous à ça.
Dama ne ñoom ñaar réeroo ñu de. Ku dugg si diggante bi yaa si ñàkk say dunq. Yan xaw ba jatara na xool fi muy taxaw.
Mais Idi waxoon na ni moom dootul nekkati ministre kenn, moom day jiite ab réew rek. Moom moo ko fi waxoon itam.
Idi moo fi waxoon ne dafay retraité.
Façon naa yéene.
Façon naa yéene.
Ah yow du waxoon ne dafay retraité bu tolloo ban année? Dafay retraité politiquement, est-ce que dafa retraité? Tey la gën a samp ndëndëm.
Ah, Idi, mais dafa wax lu gën a graaw pendant élection bi 2019, moom avant élection bi dafa doon waxtaan ak Macky.
Doon nañ waxtaan ba pare.
Ak Macky.
Te à un moment donné bi résultat yi génnee, moom ñi gënoon a taxaw ne duñu accepter résultat yi, moom moo ci jiitu.
Ba pare mais ba pare ci
Mais benn instant moo leen wax ne non, kaa leen toog.
ba pare ci loolu yëpp, njomboor paa bi retiré wu, mu nekk noonu, man sama yoon newu ci.
Maître Abdoulaye Wade.
Gars yi dafa am ñoo xam dañoo mën
Aw ma consigne de vote.
Góor gi moo waxoon,
politique.
Ti
góor gi lan la waxoon? Maa waxoon waxeet.
Waaw.
Waaw.
Idi ñëw mu ne façon naa yéene.
Waaw.
Loolu de kenn du si topp kenn.
On attend, on attend l'autre
Macky mu ne du ma ni waa, du ma ni déet.
Toogal foofu di wax.
en fonction des circonstances. La parole peut changer.
Macky mu ne du ma ni waa, du ma ni déet.
Du ma ne waaw, du ma ne déet.
Donc alors peut-on considérer que tey langum politique bi ñun nañ ci seetaan tànn ci li nga xamante ni moo ñu gënal, waaye mu ñu bañ cee demee xol xëtër?
Malheureusement tànn boobee suñu problème ñun citoyens yi, ñun mën nañ folli, mën nañ sanctionner, mais mënuñu fal. Lu ci ëpp dañ naan kii ki fi nekk na fi jóge rek, na fi jóge, keneen ku ñëw baax na. Alors que non, booy fal da ngay xool ci base programme bu ñu la tegal. Bu la convaincre nga xam ne bii la, bu la convaincre nga xam ne du bii. Mais ñun dañuy sanctionner rek.
Il dit premier ministre.
Mun en tout cas, c'est une info, ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Ah déet, ah non.
Man na
Mais quel est véritablement le programme de ces partis-là?
Damay laajte donc.
Ndax dañu leen di dégg ñuy yëngatu, mais xamaguñu fondamentalement, que ce soit troisième mandat ou pas, Idy président ou pas, qu'est-ce qu'il propose au peuple sénégalais? Si vous avez plus d'infos.
Asma, instant bii nii, parti politique wala coalition bu fi génnee programme, kenn du la déglu parce que le débat est biaisé. Kenn du la déglu, ñëppay waxandoo. On t'entendra pas parce que les gens se font maintenant une religion. Mambay expliqué na ko en partie. Ñun folli la ñu mën, kii bëggatuñ ko, mais kan lañ fiy teg? C'est ça le problème.
profil bu baax.
Donc boo naree indi wàllu programme tey jii, kan moo lay déglu? Teel na pour man, programme teel na.
Tel na. En tout cas, merci.
Parce que les gens également, ñoom dañuy ku ci nekk da ngay épier sa morom, ragal nga sax nga génne sa programme, après ton adversaire ou peut-être futur adversaire ou adversaire présumé copier la, plagier la.
Def copie collé. Copie collé ba pare gën ko kii nag.
Est-ce que kon nag askan bi ñor na leen?
Waaye fii ñun suñu politiciens ñu si bëri 80 % yi ñoom seen bopp lañ moo leen intéressé.
Asma,
May laajte doom.
Seen intérêt yi kese la.
bàyyi ñu waay.
Damay laajte doom.
Non, maanaam kenn rek kenn rek laay gis programme bu leer nañ, mais malheureusement, est-ce que le message passe?
Puusal ma toog kese la.
Je crois que il commence à passer. Kenn rek mooy Bougane.
Kan la?
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Teg na ay ponk de.
Gëm sa bopp.
Waaw, moom au moins
En tout cas jëm naa proposer.
Moom au moins il n'a pas peur de dévoiler son programme.
Non, il te dit que je ne suis pas un politicien professionnel. Alors qu'il y a des gens qui n'ont que ça comme profession. Amuñu leneen. Voilà, donc je pense quand même que côté boobu, il faut que les gens aient un peu une clairvoyance. Politicien professionnel. Moom daal, tant que amul ndombo tànk bu nul dara. Alors que lui, il n'a pas besoin de ndombo tànk pour vivre.
L'espace public, l'espace politique est tellement bruyant que ku fi génne programme, kenn du la dégg.
Voilà. Mais am na Mary Teuw Niane.
Waxuma déglu de, mais kenn du la dégg.
Mary Teuw Niane, mouvement pour la transformation nationale. Il faut des réformes. Loolu lay Affaire mi.
Très bien.
Bon, bref.
Am na si ñoo xam ne am nañ matière grise de.
Bu bëri.
Mais malheureusement matière grasse yi si boppam ñu polluer espace politique ba nga xam ne kenn mënatul xam kii ak kii ci arène politique bi, ku si nekk ak sa intérêt.
Voilà, ndeysaan.
Da ngay gis koo xam ne da ngay jege askan wi.
Doy na waar.
Mu ngi koy wax sànq, peut-être Bougane lañ ci gën a gis. Moom woote na séddoo coono yi, day dem si askan wi, fekk leen, gis leen seen problème, mu am lu mu ci taxaw. Mais xam nga kooku au moins gis nañu ni mi ngi nekk ci askan wi. Mais di nga fiy gis politicien boo xam ne du wax mukk ci discours am lépp loo nga xam ne la mu lay wax intérêt la. Du wax mukk loo xam ne ni askan wi dina si gis seen bopp, intérêt rek. Dafa bari ci politiciens yi fi ne. Daf fi bari, muy pouvoir comme opposition. Daf fi bari. Bu leen fàttali nag, le 14 moom mooy les grands travaux de Medina Baye. En direct lay doon ci Sen TV. Waaw, Medina Baye. Seen grands travaux yi. Baye Ciss ñu koy nuyu bu baax. Ñoom mooy conduire travaux yi. Donc nag Asma, Il faut ñu dem wax toog ak moom, expliquer ko.
Daf ñuy yóbbaale. Sama nijaay la bu ma xamul.
Waaw.
Ne ko Ibrahima Ba.
Non, mi ngi lay seetaan, moom du tardé matinal.
Ne ko doomu Ibrahima Ba.
Waaw, dégg nga ci.
Ok.
Donc en direct lay doon ci Sen TV. Def leen noonu ni ko Touba defee. Touba ca kanam. Tivaouane di liggéey dëkkam. Noonu la ko waa Medina Baye di defee.
Tivaouane lancé nañu collecte.
Voilà, lancé nañ collecte.
Finition de la grande mosquée.
La mosquée.
Voilà.
Et c'est dirigé par Makhtar Cissé.
Waaw.
Askan wi fu mu nekk ñoom ñoo bëgg defal seen i gox.
Et tu vois les gens de différentes confréries même venir contribuer. Parce que le Sénégal.
Absolument.
Et c'est ça le Sénégal.
Parce que c'est
Un lieu de culte, un lieu de culte, c'est pour tout le monde.
État doo taxaw naan état état.
Et on a vu que hier Victorine Ndeye, la mairesse, je pense, moom tamit samp na ndëndëm ci tabaxaat ju l'église bi nekk fële Nord Foire. Voilà, donc
ku nekk na jóg defar sa gox.
C'est comme ça.
Ñoom waa Medina Baye noonu lañ def, nee dañ bëgg tabax seen gox.
Ñu na
Yéen waa Medina Baye.
Léegi nag Pâques bi.
ñun la ñun waa Medina Baye.
Léegi nag Pâques bi, Fabrice, suukar mujjee na am.
Ah, am na suukar.
Ngalax am na.
Très bien.
Waaye am na sama mbokk yu bëri yoo xam ne amuñu woon mburu.
Mburu moo manqué woon.
Boulangerie dañoo tëj, liggéeyuñu.
Wax tamit nag férié tamit nag Pâques bu amee tamit nag.
Déedéet. Waxuma férié sax, waaye ñu sóoraale ne catholique yi sax dañuy dem fête, nañ leen lakkal mburu.
Waaw, mooy yoon nag. Ah, dañ
Mooy yoon.
Ñu bëri amuñu mburu.
denc mburu ba
Parce que boulangerie en fait ngoon si la ñuy Donc boo soxlaa mburu mi la Waaye Nag
Ngoon gi la ñuy lakk. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Mburu mi dee leen ko xalaat. Borom gën a xalaat ne lakk bëccëg.
Tàngaayu fuur.
Ñu bëri waa Thiès kaas nañ ko.
Ndax mburu ñëpp mburu amul.
Am na ñoo xam ne gis naa dox nañu ca dëkk bu ba sonn, amuñu mburu.
Non, du yoon nag.
Mais mënuñ koon jënd fajar parce que tàngaayu fuur bi ni de bëccëg bi.
Mais loolu jënd fajar war ko lekk ban heure?
Métti.
Gars yi dañuy lakk ngoon pour ndogu, après dem tëddi.
Ah non, mënoon nañ fajar, fajar c'est
Mburu amul.
Ah waaw, mënoon ngeen ko programmer noonu.
conservable.
Nañ ñuy sóoraale nag beneen.
Si la bokk.
Ah.
Ñu yegg ci kaw tribune bi.
Waaw.
Yéen kaay groupe des médias tribune yéen kaay dafa ñëw ci liñ doon wax naa waxtaanee sànq. Fu mu nekk Idrissa Seck wax fa dëgg neex yàlla, waxul ni dafa ànd ak Macky, waxul ni àndul ak Macky. Mburox soow mi daal en tout cas ñëpp moom loolu umpul kenn. Ne mburox soow maa ngi tege, ndax forox naam foroxul, ndax dañu koy tuur am déet, am dañuy boole naan lu mu ci manti doon. Yéene kaay bi nee na Idrissa Seck mu ngay def ay manœuvre am fu mu nekk nii. Boor bu nekk mi ngi teg ay pexeem, mi ngi teg ay dilam, mi ngi teg ay waxtaanam. Te loolee nag dafay firndeel ni kon président Macky Sall ndekete yow adversaire am du kenn ku dul Idi. Adversaire am du opposition bi, du Bougane, du Sonko, du kenn. Ndekete yow adversaire bi nga xam ne moom la am tamit danger dëgg moom mooy Idi. Ndax Idi li muy togg nii kat, bés bu sottee Macky dana jël loxoom, dana dar gémmiñ.
Ndaamal Kajoor.
Ndaamal Kajoor, ndaama mii nee nañ ndaama fu mu nekk li muy togg nii, Macky bu ko xamoon, Macky bu ko xamoon dana këpp cin li. Du samay kàddu de, yéenekaay bi di groupe bu D-Média moom moo ko wax. Te nee nañ na wax fa dëgg neex yàlla, ànd ànd neex na, tàqalikoo tam bu jotee rek nanu ko def, koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Te ñaar ñii tôt ou tard si ku nekk jël sa yoon lay mujj. Bie boo ñoom ñu xam ko, askan wi la ñuy jéem a bluffé nii rek, ndax daanaka fu mu nekk nekk am nga nooy xoolee sa morom. Kon nag ku si nekk nii bu jëlee yoonam bu mu leen bett.
Tôt ou tard dafay am, ndax nee nañ clash bi si boppam dañu ko différé rek, waaye day am, mi ngi ñëw ci kanam. Ñoom ñaar ku nekk jël sa yoonu bopp. Benn plan la ñu tegoon, parce que am na yéenekaay bu ko doon wax ne protocole ba nga xam ne defoon nañ ko sa Touba, maanaam da ngay falu, après man su ma ñëwee gunge la, nga daal di may xajal ma ñëw toog. Daa mel ni loolu ci boppam, bu fekkoon am na, président Macky Sall daf cee bëgg génn. Idi ne ko déet, dama lay yóbbu vaar, ndax li lañu waxante woon.
Protocole yi bëri nañu de.
Protocole yee sakkan ci réew.
Protocole yu Touba, Massalikul Jinaan, protocole Doha.
Ah.
Avant Protocole Rebeuss.
de Rebeuss.
Lépp ci protocole.
Baa du réewum protocole la nu ne.
Waaw, ah, le président Doudou Wade mu ne ko protocole Rebeuss am na.
En tout cas lu mu ci man di doon, ñoom nee nañu wax fa dëgg.
Wala
La ñu waxtaanee woon ngir moom mu wuutu ko.
Wala protocole.
Gas nañ ko suul. Xaw ma ñoom ñaar kan moo ko ci gas suul.
Waaw.
Macky gas suul wala Idée gas suul, lu mu ci manti doon. En tout cas moom da doon xaar pour wuutu ko. Succession boobu échec la def. Jamono joojee nga xam ne ñu ngi naan ànd nañu wala ànduñu, li leen jaaxal, li jaaxal Sénégal yëpp mooy dañoo gis Ndaamal Kajoor gàddu ay jigéenam di waa réew mi.
Waaw.
Dem uyu ji audience su président Macky Sall sa palais. Xanaa ñaan ñi ñëw aay.
Waaw.
Ah.
Mën nañ politique daal.
Dañuy xeex ci kaw di ànd ci suuf. Ñu bëri jàpp na Yankhoba Diattara bu fekkee nag gome nañu ko ci ndombal tànkam, c'est parce que dafa joxe position ci troisième mandat bi, da cee ànd, mu daal di koy sanctionné. Waaw, kii sanctionné, ndax loolu est-ce que mën nañ wax ne jubboo nañ ak diw?
Diattara daa def une faute politique.
Waaw.
Parce que biir secrétariat réew mi ba ñuy ndaje, gars yi dañuy newoon bu kenn wax waxi mandat te wax ji jotul. Moom mu génn wax ca. Waaja ne ko kaay.
Kaay, waroo wax.
Sa tur gome naa la fii, teg naa
Mais est-ce qu'il ne l'a pas dit parce que il est passé derrière pour di wax ko?
Ah.
Billaahi.
Léegi avec Idi tout est possible.
Wax ko.
Kàngam la de, ndaanaan la de Idi. Ndaanaan la.
Goo mën a Idi genre boobu
Yii, c'est les enfants de Ndiombor.
Avec Idi
C'est des Ndiombortons. Tu as entendu beneen a ngi ni Fada aussi, sans Fada aussi.
Ah, mi ngi yëngu. Samp na ndëndëm.
Fada bu
Fada samp na ndëndëm.
Fada nee na il est candidat.
Ah waaw, Ndiomborton.
Waaw. En tout cas ba mu àndeex ay jigéenam dem seeti ji président Macky Sall, nee na ko gongo. Am nga sama gërëm, am nga sama ñaan. Yow ndaama, tey laa la gën a téye, jàppal 50 millions ngi nii, joxal say jigéen.
Mu daal di génne 25.
Moom bu génne 25 teg sax, xanaa kon 75 génne na.
Macha Allah.
Ay millions.
Paas.
Paas. Tegal leen ci ay billet avion. Paas kese nag.
Billet avion yi pour dem fan la?
Makka.
Ah, dañuy dem Màkka.
Makka wala Rome.
Wala Rome.
Ah waaw.
Ku man?
Ñoom ñaar.
50 millions enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé.
Très avancé.
Téyel.
9 mois et poussière.
Boo xefee ñu def césarienne.
Et poussière.
Boo xefee ñu def césarienne.
Waaw.
Ah, mu teg ca 25 millions, 75 millions.
Waaw.
Yóbbal teg sa ay billet d'avion.
Doo waxati.
Ku man ñaar ñi dañoo xuloo nii. Bii xuloo neex na de. Man bu fekkee nii la ñuy xuloo, man bëgg naa man ko xuloo man. Kaay ñu xuloo nii. Bu fekkee nii la ñuy clash, nañu clash léegi nag ci nii bëgg naa. En tout cas Mamadou Gueye.
Yéen a gis xuloo, man gisuma xuloo.
Jubóo la de ah.
Non, dama ne xuloo yàmba la.
Kenn du dem police. Ku leen àtte xanaa maam mën na leen àtte.
Xuloo yàmba la.
Maam moom xam naa dina fier ci élément
te ba léegi maam moom waxul pip.
Lu muy wax? Boo yoree say élèves kay nga xam leen bu baax.
Waaw, bu nekk macha Allah.
Maam du wax.
Maam du wax.
Njaag bu mag alkaali Massamba. Mamadou Gueye directeur bu demee nee na wax fa dëgg neex yàlla, coowar suuf fii ci réew mi Sénégal faw coow daal di say am. Coow suuf moom, gérer suuf fii, foncier bi. Faw coow daal di cay am, manta ñàkk. Jamono joojee nga xam ne ñu ngi waxtaanee wàllu politique ci diggante Idi Macky, nga doxantu ba ca Fatick. Fatick ci boppam jàppale ne kon waa àndu nawle nee nañu président Macky Sall gestul sa dëkk. Kuy tukki daa fekk sa dëkk neexul. Bu fekkoon sa dëkk neex ñu, ñun duñu tukki. Fatick sonn nañu. Fatick damm nañu. Fan Fatick taay nañu. Ñàkkum ndox sa Fatick. Ndaw ñaa ngay tambaambalu di utu ku nekk foo jaar. Ndax lan? Amuñu dërëm. Ah?
Di dawal Jakarta.
Di toltolaan. Nee na ñoom Fatick Macky boo fàttee la la fal sa folleeku day gaaw. Démb Fatick la woon. Geesul Fatick ndax Fatick sonn nañu. Waa ànd nawle ñoom ñoo xam ne loolu. Waaye nag waa ànd nawle dafa mel ni kon Bamba Sarr da leen a tontu de ci l'exclusif. Bamba Sarr nee na kon nawle mi ngi nii. Ban Fatick ngay wax? Xanaa du Fatick moom bi mu demoon barki démb boo jaay moom Bamba Sarr directeur de l'artisanat. Nee na Fatick dem nañu fa, ndaw ñi si boppam gongo la ñu wax, Macky la ñu wax. Bamba Sarr mooy tontu.
Nee na ndaw yi Fatick fu mu nekk nii woote nañu leen ngir ñu mobiliser wu mën a dem bindu ji. Tey la ñu gën a topp ci ginnaaw président Macky Sall.
Ana moom mooy borom Fatick bu bees.
Moom mooy borom Fatick bu bees bi.
Waaw.
Nee na Matar Ba moo ko dalal, chef de cabinet bu président Macky Sall.
Waaw.
Ñu toog waxtaan, ñu dajale waa COJER, waa maire ak mboolem mouvement bu nga xam ne ñooy taxaw président Macky Sall. Kontaan nañu si moom de. Nee na ko moom Bamba Sarr, nee na ko fi mu nekk nii Fatick fii mokk na rumbux. Ndaw ñi moom la ñu wax. Dem nañu bindu ji. Fu mu nekk nag foofu xel dal na. Noonu la tontoo waa Nawle. L'exclusif ñëw ci jamono jii nga xam ne sa Kër Massar ñoom ci boppam nee nañu ànd fa nekk fa waa Pastef moom wóoratul. Loolu moo tax nee nañ jóg sa ba mu teelee teel a takk seen i dëbës te daw. Ñaar ñoo takk seen i dëbës wan ginnaaw waa Pastef, dañoo démissionné, muy première adjointe au maire bu Kër Massar ak responsable des femmes du Pastef. Lii lañ wax: nous allons accompagner le président Macky Sall dans la perspective de la présidentielle de 2022. Kon ñoom teel nañu takk seen i bagages. Dem nañu uti feneen.
Teel nañu yëglu.
Teel nañu dem. Waaw, nee nañ teel a nangu day yombal ay duma. Du samay kàddu, yéen kaay bee ko moo ko wax. Ñu jàll ba tey ci actualité bi. Jamono joojee nga xam ne ñoo nga wax ak Idi ak nag ak président Macky Sall, Abdourahmane Diouf nee na amul hésitation, amul dara lu nga xam ne ni warees naa mën a am, mais waa réew mi ci boppam bu ñu amoon kenn ku ñuy jàppale, moom la war a doon. Moom mooy borom awale sama mbokkum Tëngéej bi.
Waaw.
Tuuti wax jëf lu bari, bopp bee baax.
Ah non, côté boobu moom amul moom. Waaw.
Abdourahmane Diouf.
Ah si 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 si.
Waaye Tawféex Abdou sa Tëngéej.
C'est un crack.
Bopp bee baax. Yéen kaay bi dañuy organiser ay ndogu débat, ci lañ ko dalal. Mu waxtaan ak moom ci actualité politique. Mu xamal leen ne profil bu baax bi moom la. J'ai donné à Idrissa Seck mes plus belles années en politique. Je considère qu'il y a des passerelles possibles et que je suis modestement le meilleur profil. Nga profil yi baax yaa ngi fi de.
Mais c'est que Abdourahmane Diouf dafa mën a wax nag.
Nee na nag wax fa dëgg.
Yaa
Si mentalité am, jàppul ne moom nag moom mooy héritier wu Idi. Du doonay Idi. Xaw ma nag lu wax lu tax mu wax loolu, daf koo nawloowul am déet.
Ah déet, mënul nekk calife à la place du calife.
Nee na moom mooy profil bu baax bi, Abdourahmane Diouf. Jamono joojee de jàppale ne sa Vox Populi ñu ngi ko doon waxtaanee sànq sa Kayaar. En tout cas coow li fay na, waaye ndax xal bi fay na? Est-ce que nag xal bi dafa gëmm rek doom bi nekk ci kawam? Nee nañ la braise couve toujours sous la cendre. Nay leer Guet Ndar fu mu nekk nii, ñoom seen xol bi ba léegi li ci nekk dañagu ci. Seen xol bi li ci nekk ba léegi dañagu si, ndax nee nañu faw yoon def liggéeyam.
Nañu jéggalante.
Seen doom moo ca faatu. Anam nga mu faatoo metti na leen. Bu ñu yem rek ci waxtaanee mars sigil ndi gàll siggi sa wàll, génn koppar joxe, nañ yoon def liggéeyam, loolu la ñu bëgg. En tout cas Mansour Faye dalal na leen, dalal na seen xel, nee na leen na seen xel dal. Bu dee wàllum jàppale rek, état bi dina leen jàppale ba ngeen xam ne jàppale na leen, te si lu yàggul dara nag, li ci kanam kenn, maanaam li ci kanam raw li gët. Synergie républicaine tape sur la table et menace. Mohamed Diagne et ses partisans disent avoir honoré tout leur engagement. Donc lépp lu ñu waxante woon ak lépp lu leen waroon seen diggante ci biir Benno Bokk Yaakaar, daanaka ñoom def nañu ko, matale nañu ko sëkk nag. Ñoom niñ leen soofantalee te néewal leen ci boppam, loolu ci boppam lañ mënta nangu.
Aywa.
Nee nañ mënuñu nangu loolu, nay leer.
Ani lu Odia wax.
Donc dafa gësëm, ànd gësëm.
Gësëm, dafa ànd gësëm. Walf ñëw nañ ndeysaan.
Ibrahima Ndeysaan.
Sène bu PIT. En tout cas ñàkk nañu. Waa gauche ñàkk nañu seen droite. En tout cas koo xam ne nii ku ñu ràññee woo la woon ci biir PIT, ñoom les gauches. Ñu jàll ci anañu ndeysaan. Waa ji nee na il n'est pas neutre. Alioune Tine nee na je ne suis pas neutre.
Waaw.
Te ñan la tontu loolu? Mooy waa pouvoir, nguur gi. Nee na leen man je ne suis pas neutre. Omar Diakité dafa ñëw ci jamono ji nga xam ne borom xorom Assane Diouf ñu ngi koy cuisiner fii.
Ñoo ngi koy togg moom.
Ñu ngi koy togg ca biir. Gars yi di ko laaj muy tontu. Nee na vidéo boobu ñu gis vidéo bu yàgg la, tàngal ceeb la, du vidéo bu bees.
D'accord.
Ba tey ay waxam la. Jamono joojee nee nañ saagakat yi mag yaa ngi ci biti ak defkat yi mag yaa ngi ci biti, moom ñu jël ko di ko cuisiner fee. Kii mooy 10 000 problème, mi ngi nii ci wet ga. Koura Macky borom gën Kaliphone gën Kaliphone a ngi nii, borom dof ndey ñoo nekk nii. Nee na jamono ji nga xam ne ñii ñi ngi nekk si biti di def lu leen neex, di saaga ku mu leen neex, ñu jël Assane Diouf borom xorom si di ko cuisiner. En tout cas loolu la actualité bi joxe, maanaam deux poids bi nga xam ne moom Am na ñu koy dénoncé ba léegi.
Deux mesures ñu koy moytu bu baax a baax. Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, drame bi am fële ci village wu Ndaggaaj ci commune Ngidila dans le département de Louga.
Mu di ab l'accident bu nga xam ne benn ouvrier buy liggéey ci benn entreprise bu nga xam ne dafay tubb suuf sa diwaanu Louga. Loole démb ci ngoon la woon. En tout cas suuf sa moo màbb ci kawam, biñ koy jéem a dindi sa la ñàkk bakkenam. Laata nag ña koy wallu daanaka di ñëw, daañu ci àndax Galaye Silla sa diwaanu Louga, sunu correspondant, ci ay leeral. Ñu waxtaane ko révision exceptionnelle jëm ci mbindu meex saytu gi ci liste électorale yi. Coordonnateur bu pôle bu parti non aligné yi nañ fu mu nekk ni ak tiitaange la am, ndax xelam teey na lool jëm ci commission administrative yi nga xam ne taxawal nañu ko, te nag taxu koo bari ba noppi it diir bi gàtt na lool. Déthié Faye Déthié Faye gis ne kon commission yi daanaka matul, kon nag faw ñu xoolaat nees mën a def ba yokk li nga xam ne moom mooy diir gi. Ñu waxtaane kon ndongo yi nga xam ne ay xale yu jigéen lañ di jàng ba noppi it wan na lor. En tout cas mu ngay bëgg a bari ci inspection d'académie bu Pikine, ñi nga yëkkati seen kaddu. Nee nañu nag année scolaire 2021 2022, ndax xam ngeen ne kon 100 ci ay jànq, ay xale yu jigéen yu doon jàng dañoo won noon lor, te jamono ji nga xam ne école ñi ngi ci ba léegi am na 20 yi nga xam ne jot nañu ko wàññi. Fédération des syndicats de santé, ñoom nag seen xeex bi dañu koy tegandi ci suuf ngir nag mën a wéyal waxtaan wi, waaye terewul nee nañ dañuy wéyal di boycotter programme de santé yi nga xam ne daanaka ñu ngi koy amal, dañu koy boycotter. Looleex la ñu saa toftal jeexalee ko yéene kaay xëy dëkk ñax mantulaay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Seex Simon Faye.
Voici Trafic News.
Aywa Bafale, bon, rebonjour, nuyu naa la.
Fay naa la, Asma.
Naka taw bi foofu, arrêté na?
Waaw, léegi moom bàyyi na moom.
Dafa doon wis wisal daal.
Waaw, tawoon na moom deux fois kay.
Macha Allah. Fan nga nekk?
Ah voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar l'échangeur de la Foire en provenance du côté de la VDN 3 wala sax ngeen bay ko rond-point 26 jaaree ko yëngu leen foofu la woto yi takku leen lool, da ngeen croiser d'autres véhicules en provenance du côté de Patte d'Oie yéeg pont bi vers la Foire, tax na c'est un peu difficile pour ngeen wéy seen circulation, mais une fois vous dépassez la Foire, pas de souci, mën ngeen wéy seen progression sur la VDN. Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté cimetière Saint-Lazare, foofu la aussi amul benn jafe-jafe. Même situation aussi sur les allées du Camp Pénal, foofu la aussi ça circule tranquille dans les deux sens, mu ngeen fi jaar daal di wéy seen circulation, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté rond-point Cyprès. Mais de rappeler aussi des embouteillages donc moo leen di xaar sur l'autoroute Seydina Limamou Laye. Loolu nag mu ngi concerné woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté de la Foire destination Patte d'Oie, xat na lool, deux longues files de véhicules moo leen fay xaar, ngeen bàyyi ko xel pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar taxi boobule. Bu dee nag pont de l'émergence, là où nous sommes passés tout à l'heure, foofu la moom pas de souci, rawatina nag woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Parcelles Assainies, donc mën ngeen a wàcc pont bi rek. Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal sur l'avenue Thiandoum, foofu la tey pas de souci, Asma.
C'était Trafic News.
Jërëjëf Papa Alé. Kon nag ñu mën nañ dooree xibaar yi. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Ndiaye.
Yow it Mame Mbaye Niang ngay wax.
Sama xel a dem si Prodac bi may liir.
Ayca, dañ koy door nag Asma ak l'accident bu métti bi nga xam ne moom moo am démb ci ab bërëb bu nga xam ne dañ fay tubbee suuf. Accident bi nag benn ouvrier la, démb ci ngoon suuf saa màbb ca kawam ci village bu Dagat, commune bu Ngidila, département bu Louga. Donte nag def nañu ay jéego, def nañu seen képp kàttan ngir jéem ko dimbali, waaye fekk na mu faatu ba noppi. Ay jigéñaaleem nag dañoo dakkal liggéey ba fu mu nekk nii, ndax mbir yi def leen ay yéem. Ñu ànd see Gàllaay Silla ci ay leeral.
Brahma, ñu gën koo xam ci Jëgg Gay, dëkk ci Baxdaar Diop, bokk tam ci ouvrier yi gas suuf ci dëkk bii du fasalul dara Louga di Dagaj Sarr, bokk ci commune bu Ngidi la, moo faatu faatu gu yéeme. Mbir mi nag mi ngi am ci ngoonuk altine 10 fan ci weeru avril 2023. Buñ sukkandikoo ci kàddu ñu ko fekkee nag te sax woo secours yi, ñu jàpp ne suuf su bari moo xàppatiku dal ci kaw ndem si yàlla si. Ñuy janeer nag diisaayu soosule suuf ni mu doon xëja way dawlu wi. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source nag, liggéeykat yi nekk ci entreprise boobu nga xam ne daanaka toll nañ ci 50 sax, dañoo mujjoon a dakkal seen liggéey gannaaw ba ñu yëgee ne seen mbokk mi kat mi ngi ci diggante dund ak dee ci biir suuf si. Gannaaw bi sapeur pompier yi génnee néewam nag, yóbbu nañ ko ci morgue hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Liggéeykat bi nga xamante ne toll na daanaka ci 57 at, bàyyi na nag ci ginnaawam ñaari soxna ak 11 bant, ñu war koo rob nag ay waxtu rekk ci kanam.
Mu di insécurité bu nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci yenn bërëb yi ñuy liggéeyee. Accident de travail mënta ñàkk, waaye yenn xeetu accident yi moom dafa doy waar.
Dafa doy waar parce que lii, imaginel condition yi mu ñàkkee bakkanam, condition yu métti.
Yu
parce que mu suuf màbb sa kaw, condition yu métti métti la. Loolu dafay reposer waat li nga wax mooy la sécurité au travail, condition yi nga xam ne moom la gars yi di liggéeyee. Ñu ci bëri, boo waxee suuf, yenn saay sa xel dem ci ñi nga xam ne xëy na ñu ngi dàkkanteeg or bi côté Kédougou, xawma fan ci biir suuf si. Léeg-léeg accident yu ni mel da leen di dab. Ñii nii genre accident yi, pour man xaw ma lan moo ko expliquer, peut-être jar na ñu def enquête, mais carrière suuf yi souvent ay engins yu mag ñoom ñooy ñëw di tibb suuf si. Xëy na ñi ci des xëy na seeni pelle la ñuy jëfandikoo pour mën a sol camion yi wala yeneen ak yeneen. Donc genre accident yi peut-être ci carrière suuf dafa xaw a raar. Foofu nag la condition yi amee liggéey, ci yan anam la ñu nekkee woon, ci nan lañu doon liggéeyee, est-ce que am nañu protection ba ca war, est-ce que xamoon nañu nu ñuy doxee ak nu ñuy taxawee foofu seen biir ak peut-être engins yi nekk à côté ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Parce que boo demee ba suuf tiim la, am na quand même noo war a mën a def. Est-ce que loolee yëpp entreprise bi mu doon liggéeyee bàyyi na ci xel am déet? Xëy na yii cas yu raar la, mais saa yu amee dafa yéem nit ñi, surtout que moom borom kër la, bàyyi fi njaboot, macha Allah. Donc njabootam googee après kan moo leen di taxaw? Est-ce que liggéeykat bi ci boppam nekkoon na ci condition yoo xam ne après ginnaawam dina mën a baax, ginnaawam coono du am pour njabootam? Mooy lan? Indemnisation ba ca war, sécurité sociale ba ca war ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yooyu yëpp am na? Donc muy cas yu métti yoo xam ne saa yu amee nit ñi dañ ci yéemu. Lii léeg-léeg mu am, def naa sunu boor bale Thiès amoon na fa ay jamono, mais après du mujj fenn. Dañuy ñëw ñaanal ki dem, dem denc ko, ñëw masawu njabootam, après mu jeex. Mais dafa war tamit yii bu amee ñu jëlaat ci ay jàngat bu baax a baax a baax, parce que carrière suuf dafa am nuñ koy tibbee, dafa am noo xam ne tam noonu lañ ci war a taxawee. Te boo amee say nit, kii mi ngi wax ne peut-être ça fait une cinquantaine de personnes ci biir entreprise bi, nañu jël protection ya ca war pour mën leen a taxaw, ñoom ñu mën a liggéey te dara du leen ci fekk. Donc ki jiitu ñu ngi koy masaw, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, mu yeesal yërmaande ci kawam, jéggal ko, di masawu njabootam, Yàlla na la Yàlla dolli sutura. Waaye kilifa yi war jël décision, nañu jël, parce que pour man lii il faut ñu enquête.
Ñu élucider ko. Ayca, ñu waxtaanee kon keneen ku génne àdduna, moo di Ibrahima Sène bu PID. Jébbal nañu ko PIT, jébbal nañu ko boromam sa fa mu cosaano di Ngaay Mexe. Loolee nag waajal gi mi ngi nekkoon sa morgue l'hôpital principal bu Dakar, si teewaay njiitu réew mi président Macky Sall, ay àndandoom, xarit, mbokk, waajur, ñoom ñëpp daanaka teewoon nañu ci ay mbokkam, daanaka ñoom ñëpp teewoon nañu ci li nga xam ne moom mooy waajal ga ca l'hôpital principal bu Dakar. Ñu gis ne kon bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi ay kàddoom, mu ngay xam ne kon ku bëggoon réewam la moom Ibrahima Sène. Te nag dafay firnde ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal ñàkk na koo xam ne ni daanaka dana jafe lool ñu amaat ku ni toll. Ñu waxtaanee présidentielle bu février 2024, révision exceptionnelle jëm ci liste électorale yi. Daanaka alxames la ñu ko door, 6 fan ci weeru avril. Coordonnateur bu pôle des partis non alignés moom nag mu ngay xam ne kon tiitaange la am ci commission yi nga xam ne néew na lool, te nag diir bi gàtt na. Déthié Faye di gis ne kon commission yi daam matul nag, kon nag faw ñu xoolaat li mu ko électeurs yi nañu baree ak nag na commission yi toll. Loolu dafay firnde ne kon waroos nañu ko mën a yokk. Déthié Faye du ñàkk ay kàddoom dinañ ko teewlu su nee nañ jot ay xibaar, mais loolu it yaakaar naa ne lu am solo la, faw ñu bàyyi ci xel, ndax li mu ko ñi bëgg a voté ren yi dañuy gis ne xale yi engagement bi ñu am muy primo votant yi jëm ci bindu ji bari na lool.
Bëri na, bëri na, parce que élection présidentielle boo xoolee, en tout cas ci Sénégal moo ëpp presque taux de participation. Parce que élection la boo xam ne avenir réew mi fa lañ koy déterminer presque. Élection législative bokkul ak élection présidentielle, élection locale bokkul ak élection présidentielle. Donc solo bi élection présidentielle am moo tax ba ñu bëree baree bare di sawru dem régulariser seen situation wala ñu dem binduwaat bees ci liste électorale yi, parce que ndaw ñi dañ koy fàttaliwaat, ñoom ñooy souvent def la différence ci élection yi. En tout cas élection présidentielle yi nga xam ne moom moo weesu ak lañ ca mën a jàngat lépp.
Mais malheureusement, ci situation bi ñu toll, gars yi wax nañ ko, waa société civile wax nañ ko, délai bi dafa gàtt. Déjà commencé na depuis alxames bi ñu génn le 6, war a jeex beneen bés 6 fan ci weeru mai. Donc ça veut dire que benn weer la, te du 30 fan yëpp sax daanaka lay opération yi di dem, parce que 2 ou 3 jours avant dinañ ko arrêté pour yenn contentieux yeeg yenn rectification yeeg et cetera et cetera. Ni ndaw ñi mobiliser woo, yemu rek ci ndaw ñi ak mag ñi nga xam ne bëgg nañu régulariser seen situation, parce que am na ñoo xam ne mën nañu changer adresse électorale, maa doon voté fii, man fee laa bëgg a dem voté ji, et cetera ak yeneen ak yeneen. Moo tax ba gars yi ne kon nañu fexe multiplier commission yi. Dégg nañu waa Saint-Louis keroog sax di ko sàkku ci waa PDS ne bu ko jaree sax ñu wut ay commission itinérante yoo xam ne du ñu toog benn béréb, dañuy wër di dem di fekki askan wi, wala boog yeneen commission yu gën a bëri jëm fu gën a jege askan wi pour bañ ca préfecture ba wala sous préfecture ba nit ña di fa rang, di fa yendu wala sax di fa fanaan. Parce que il faut également que ñu yombalal nit ñi mbind mi, de sorte que ñi bëgg a participer ci élection présidentielle bi yëpp dinañ ci mën a dem te du ñu am benn coono. Non seulement loolu, mais bu ko jaree tamit, mais président na jëlaat beneen décret yokk diir bi, au lieu mu yem ci benn weer, mën nañ ci toftalaat beneen période, mën a may ñu bëri seen chance également, parce que boroom xam-xam yi wax nañ ko. Par exemple, ku mësut a bindu soxla carte d'identité pour mën a bindu, wóorul ne ci biiru weer bi di nga mën a bindu am ci sa carte d'identité pour mën a bindu, ma mën a dem voter au mois de février 2024. Donc situation baa ngi noonu, ñuy encourager waat rek ñëpp ne nañ dem bindu ji. Ñu encourager ñëpp parce que c'est un acte citoyen également. Boo sañee taxaw ci mbedd mi di kaas, sañ nga tam dem élection bindu ji, parce que nee nañu sax devoir la boo xam ne képp kuy électeur de la war nga war a mën a dem voter.
Nga dem voter.
Kon nit ñi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, di encourager waat ñëpp ñu dem bindu.
Lu am solo, ñu waxtaanee wàllum njàng mi ak xale yi nga xam ne dañuy teel a jël ëmb te di nekk ci l'école bi. Jàppale ne inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye ñoom nañu ngay dànxaafu, nee nañu lim ji mi ngay bëgg sakkan lool nag, ndax année scolaire 2021 2022 rek 100 ci ay cas am nañu koy xale jigéen yi nga xam ne ñi ngi woon ci l'école bi, ñu recensé leen ne dañoo jël ëmb. Fii ñu toll nii ci wàllum njàng mi, année scolaire bu ren ji, 20 ci ay cas jot nañu leen wàññ. Ñu ne nag loolee dafay gàllankoor njàngum xale yi jigéen yi. Loolee sax jot nañu ko defee ak waxtaan si ab forum communautaire bu nga xam ne dañu ko fa woote woon ngir waxtaane njàngum xale jigéen yi ak niñ leen di teel a maye wala ni ñuy teel a jël ëmb. Younoussa Baldé.
100 cas de grossesse soxal année scolaire 2021 jàpp 2022. Ngir année scolaire bi ñu nekk, lu ëpp 20 ci ay cas jot nañu ko compter. Ëmb yi teel yi ci l'école yi nekk ay jafe-jafe ci inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Te année académique bi passé, ñi ngi amee 112 xale yu amoon grossesse, waaye ñi ci ëpp ñi ngi nekkoon ci enseignement moyen bi.
Waaye kilifa yi ñu ngi def seen kéem kattan ngir indi ci ay solution, waral ñu amal benn ndaje duppee ko forum communautaire, doon waxtaanee lépp lu nekk ëmb yu teel yi ci xale yi.
Mariage bu teel pré valeur le Sénégal pratique la, mais dafay am ay conséquences, te souvent bu parents yi xamee conséquences, peut-être dinañ mën a fexe ba xale yi ñu leen di bàyyi di teel a maye.
Maye bu ñuy teel a maye xale yi ñu sëy ji nekk na ab gàllankoor ngir njàngum xale yu jigéen yi.
Waaw, liñ ci mën a wax mooy mariage yu teel yooyu obstacle la si jàngu xale bi, parce que souvent xale yi bu ñu ko marié dafay am ay pesanteur yoo xam ne pour mu continuer jàngam day jafe. Pesanteur yooyu peut-être bari na, duñu mën a lister fii nii lépp, mais bi ci ëpp solo moom mooy bu xale bi ëmbee.
Taux de prévalence nationale bi mu ngi toll ci 33 ci téeméer yoo jël, waaye maye bu ñuy teel a maye xale yi jigéen yi nag doon na ay jafe-jafe ci inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Mu ngoog Simon, lii moom jar na wax, parce que tamit lu mu gàtt gàtt rek 100 cas ci école bay xale jigéen yu ëmb, doy na waar.
Doy na waar parce que phénomène bi souvent ci kaw gi lañ ko doon dégg, wala ci yenn région yi nga xam ne mi ngi féete, nañ ma jéggal, côté bët saalumu réew mi. Mais léegi dafa mel ni phénomène bi mi ngi commencé law fépp ci biir réew mi. Loolu nag lu ko waral peut-être jàngat la war a doon, jàngat ñi nga xam ne ñoo sekk daara ji dimbali ñu ci, ñi nga xam ne tam ñooy jàngat xew-xew yi ci askan wi tam dimbali ñu ci. Mais le fait est là que tey jii ëmb yi ci biir l'école yi mi ngi commencé bëri. Mi ngi commencé bëri, te bu ñu demee ba tudd ci lii ci biir banlieue bu Ndakaaru, jàppal ne Gone gu jigéen goo jël mu toll ci wonn lor, bu fa yeggee xamal ne njàngam, waxuma ne dina yàqu de, waaye gàllankoor bu rëy la. Parce que amaana na mu doon mënee dem di jàngi dootu ko mënati, leneen lay tal.
Xale bu yor doom.
Xale bu yor doom. Donc looloo jar nag ñu war a mën a taxaw xool mbir mi lan la exactement, ñu taxaw ci. Ñenn ñi nag dinañ mën a xëy na jikko ji la, wala boog jamono la, wala xëy na yi xew ci jamono léegi, outil internet yeeg ñoom seen et cetera. Mais xale yi war nañoo mën a tal jàng. Est-ce que tam parents yi tal nañu xale yi di leen surveiller wala di wax ak seeni njaboot? Loolu tam problème la. Donc mu jar nag ñu war cee mën a taxaw, ñi ko war a mën a waxtaane wala gëstu ko wut ci saafara nañ ci taxaw. Mais une fois de plus, comme autorité académique yu Pikine Guédiawaye taxaw nañu di sensibiliser askan wi, dafa jot ñu wax ak parents yi justement, parce que gone gu jigéen gu dematul école, njàngam jàppal ne yàqu na.
Yàqu na.
Xale bu góor bu dematul école, xamal ne njàngam yàqu na. Te xoolal Sénégal tey jii fu ñu toll, Yàlla may nañu population. Mais ñi taux d'alphabétisation bi fu mu toll? Taxul mu demee noonu. Ñi jàngul ñoo ëpp fuuf ñiy jàng. Xëy na année yii la peut-être tendance bi xaw a commencé inversé wu. Mais bu boobaa ñun ndaw yi ñu soxla ëllëg ñan la ñuy doon? Il faut ay ndaw yu am xam-xam, il faut ay ndaw également yu mën a demal seen bopp, yu mën a yor seen bopp, bu ëllëgee ñu mën a tabax réew mi. Mais loolu tey jii kilifa yi fi ne ñoom ñoo war a lijjanti loolu, xàllal xale yi yoon wi. Kon nag yii tamit nañ ko moytu ci ëmb yu teel yi, bañ a subir peut-être jamono, bañ a subir également lii xew ci jikko yu bon, bañ a subir également leneen loo xam ne da leen di delloo ginnaaw. Parce que xale yi bu ñu bëggee bokk ci ñiy tabax réew mi, nañu tegu ci yoon, nañu déggal seeni ay waajur.
Te moytu yenn yi.
Moytu yu bëree bare sax.
Ñu doxantu ba sa Kafountine, foofee coow dafa am. Coow li du leen lu benn projet hôtel buñ fa bëgg daal di tabax. Askan wa ne mukk du sa daal. Waa SAPCO lañ sa joxoñ baaraam, nee na dañoo bëgg fuqati seeni suuf. Te keneen ka ñu jàpp ne mooy complice ba mooy ka fa nekkoon maire bu Kafountine. Moom ci boppam mu ngay xam ne kon nag dañu ko bëgg a tuumaal rek, waaye ba mu toogee sa jàbba amul benn terrain bu nga xam ne xaatim na ko jébbal ko waa SAPCO. Victor Fansou Diattale wuyoo ay kàddoom, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Yaana Kafountine ak Abéné, kenn ku nekk il faut que ngeen jéem a xool su fekkee ne bu ngeen projet bi fan la ñu ko mën a def. Donc ñu Kafountine proposé site, Abéné tamit proposé site, ñu yokk benn site bi nga xam ne xëy naa ci île yi la gën a jege. Loolu la ñuy def. Bu ñu tàmbalee site bi études yi, ñun ñu convoqué conseil bi pour laaj leen seen xalaat, comme procédure bi loolu la laaj. Loolu la ñuy naan ci nasaraan avis. Donc conseil bi joxe seen avis ci projet bi, joxe avis am ci ay surface, dafa joxe sa avis ci ay projet. Woon population bi ne benn site donc moo concerné ci projet bi, nañu bàyyi di laal fi nga xam ne dafay jaxasoo, dafay indi jaxasoo ci population. Donc Diana bokkul ci projet bi, wax naa leen ko. Abéné, comme lu directeur lu mu ko waxee, 602 hectares, 602 hectares yi Abéné la nekk, nekkul feneen. Ku ko bëgg a wut feneen tamit, yow yaa fa yóbbu sa bopp.
Gannaaw Kafountine, sa mbir kilaan lu nu mel la ñu fa faral di la ñu fa xala nemmeeku département bu Kaffrine la. Foofee baykat ya nee nañu dafa am ay promoteur yu fa dikk teg gët seeni tool, te ñoom seeni tool rek daanaka la ñu am ngir mën a bay dundee seen jafe-jafe yooyu nag. Daanaka soo moytul promoteur yi ñoo leen ko fas yéene teg. Seeg janox taskatu xibaar yi ñu ngay dànxaafu ne kon xel xalaatul ñuy nangu ay promoteur privé di fa dikk di jël seeni suuf. Ñu ànd Seex Alioune Kane.
Daga Balla, Kër Biram, Kër Bakka ak yeneen gox yi nga xamante ne ñu ngi ci diwaanu Kaffrine bi, ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti. Li ko waral du lenn lu dul seen suuf yi nga xamante ne ñu ngi koy jël, mu indil leen ay loraange.
Tool bi xam naa ne war na mën a toll ci 7 hectares yooyu noonu. Waaw, war na mën a toll foofu. Waaw, xam naa ne waaw, bëri na daal, bëri na, bëri na. Tool yi yaatu nañ trop. Dem naa ci yoon, dama dem ci sous-préfet ay yoon yoo xam ne dañ may calmer, naan ma danañ def réunion, danañ waxtaan ak Alaaji Taala, di ma calmer. Ma dem nag ba tàyyi ci loola.
Aar suñu moomeel moom it ñaawlu na li ni mel, ñëw na nag ngir jàppale baykat yi.
Ndax mën ngaa dëkk ci biir Saalum, ci xolu Ndukumaan, amoo lu mbay, yaakaar mbay, amoo benn pepp suuf. Ki toogoon fii ci noor bi lay toog fii Saalum, mais bu Yàlla ji xiine fit bi day tëb, buy taw mu yenu bagaasam day dem nawetaani Dakar wala Touba, ndax amul lu mu bayee.
Am na nag benn plan d'action bi nga xamante ne collectif paysan yi samp nañ ko ngir daal freiner Spoliation foncière bi, ndaxte gis nañ ne seen jafe-jafe yi métti na lool.
Simon, mu di coowal suuf bu nga xam ne ñu ngi koy dund ci rek saa su ne, coowal suuf dafay faral di ñëw. Ani lan mooy saafara si?
Saafara si peut-être dina xaw a jafe, mais li leer ba leer mooy mbokki béykat yi souvent dañuy nekk ci jaaxle, parce que seeni ay tool la ñuy yaakaar pour mën a béy dundee. Mais bu dee ay promoteur jóge nañu àll ba wala ay étranger ñëw di nangu seeni suuf, te suuf soosu mënuñu ko jël te amaana mairie bi joxewu ci ndogal, mënuñu ko jël te amaana impôt et domaine joxewu ci ndogal. Kon solution bi mi ngi ci loxoy kilifa yi. Nañu xalaat béykat yi, nañ leen xalaat bu baax a baax. Da ngay gis ku yor sa tool, ñu naan la dañ koy morceler, bu ñu paree ñu jox la ci nangam. Xëy na bu dee mbébét bi ci borom tool bi la jóge, mais yenn saa mairie bi mooy ñëw proposer leen ko wala boog bëgg leen ko sax a imposer. Yooyu tamit ay situation la. Mais béykat yi nga xam ne waa ji wax na ko, nekk biir Ndukumaan, ci ko xam Saalum, diggante Saalum Ndukumaan, nga xam ne foofu ay béykat yu jàmbaaree fa nekk. Bu ñu demee nag ba yuuxu wàllu naan sunu tool yi, donc dañ kilifa yi dañoo war a mën a fexe teg fa seen baaraam ba ñu lijjanti loolu ba pare, xool nan la ñuy def ba béykat yi bañ a jaaxle, parce que seeni suuf la ñu yor pour mën cee béy, mën cee dund, mën cee faj seen soxla, mën cee toppatoo seeni ay mbir. Promoteurs yi mën nañu wuti suuf feneen, àll baa ngi ne yambalang. Lu tax duñ dem daggal leen foofu? Mais dañuy ñëw ba ci wetu dëkk yi, jël toolu béykat yi teg ko fan.
Doy na waar. Te béykat yi moom wax fa dëgg bay dundee Ñu xam.
Nañ ci taxaw.
Ñu waxtaanee kon beneen gox di Kër Ngalgu, commune bu féetes arrondissement bu Ndindi. Askan waa morsay xonq la ñu takk wàccoon sa mbedd ma. Nee na boolu jàmbat lu fees dell la ñu enu gën na caa bokk. Feebar faju jafe na fa lool, wàllum njàng ma amuñu ay bërëb. Naka noonu it infrastructure scolaire yi, ni ma leen ko waxee, daanaka manqué na fa sa Kër Ngalgu. Woo ni téléphone jot ko sa daanaka da leen tëx. Ñu ànd si Abdoulaye Diagne.
Bokk moomeelu Kër Ngalgu, 20 village ak 9 ak 40 amu mënatuñu, tàyyi nañ, damm nañ.
Commune yëpp am na couverture réseau ba mu des commune bu Kër Ngalgu. Mënoo sax woote mu jàll. Dañu ne loolu c'est anormal. Raara bi oto mënu fee am, oto yëpp yàqu na. Dama ne ñun dañuy exiger ñu talil ñu comme ni ñu defal ñëpp.
Seen wérgu yaram lompoñ ci ñàkkum barab bu ñuy fajoo ak i jumtuwaay.
Suñu dispensaire bii, suñu mag fa la ñu juddoo, te ba léegi fa mu nekkoon jógu fa. Ñu bëgg ñu ériger ko en centre de santé. Ambulance bi fi nekk mënut a daw. Defaral ñu maternité, équipé ko.
Lu mat weeru dee dana am 30 accouchement, benn la fa ne guddi gu jot lu mat ñeenti accouchement, boo demee ay basang lañu dalal.
Jamono yooyu le njàng mi dundul deewul, dem ba xale yu bari won gannaaw l'école bi.
Depuis 2 ans CM bi ba léegi mi ngi ci abri provisoire. École élémentaire bii moo ko abrité. Ça date de 59. Kër Ngalgu doo wàññi juróom benn dëkk yu am courant. Ndox mi Aquatech ba nga ñëwee ba léegi loo liggéey ci sa poche nga koy def. Ndox mi seer na te doyul.
Askan wi di ñaawlu lu ni mel, ne ñoom ci Sénégal lañu bokk.
Président, dañ lay wax ne la suñuy carte nag moo ngi ak ñun. 2012 ba léegi élection bu fi jaar, commune yi ma lim yëpp yaa ko gagné, waaye ñu ngi lay mettre en garde. Élection yi ñu jëm, lii ñuy réclamer buñ ko gisul dinañ la sanctionner et négativement.
Ñu waxtaane fédération des syndicats de santé. Ñoom nag seen grève bi dañu ko tegandi ci suuf, dañu ko tegandi ci suuf, ndax nag nee nañ dañuy wéyal waxtaan wi, ndax nag waaye terewul ñu ngi boycotté ba léegi mboolem programme bu nga xam ne dafa nekk kër docteur Cheikh Seck ak ay ñoñam, di sàkku ci premier ministre ngir nag mu organiser négociation yi si nu mu gënee jàppandi. Grève ba noppi teg ko ci suuf ne da ngay wéyal waxtaan wi, xala naa yéeme de, waaye ba tey baax na.
Waaw, ba tey baax na, ba tey baax na. Loolu mooy wane ne man maa ngi ci disposition pour ñun ñu mën a toog waxtaan, parce que bu ngeen tànk yéen a ngi continuer di xuloo, waxtaan du am. Faaw ku ci nekk am loo bàyyi. Comme woote nañu waxtaan pour won leen ne ñun waxtaan woowu am nañ ci yaakaar, pour won leen ne waxtaan yooyu nangul nañ leen ko. Kon xaaral ñu dem teg sunuy ngànnaay ci suuf, ñëw toog, parce que mënoo dem ci table de négociation nga yor sa fetal wala nga yor sa jaasi. Looloo tax gars yi préféré teg seeni ay mots d'ordre de côté, doog a dem waxtaan. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan nag gisuñ ci seen bopp, ñu delluwaat téye seeni ngànnaay, nekkaat ca delloowaat bu mu ca booy booy ga. Donc waa Cheikh Seck ak i ñooñam, ñu leen di encourager quand même ci loolu, parce que dañuy fàttali ne quand même saa yu syndicat yi grévé, askan wi moo ciy sonn, te pourtant askan wi doon ci dara, ñoom ak état bi la. Mais bu ñuy grève, nañu sóoraale bu baax a baax askan wi.
Parce que yenn saa ñu def yoo xam ne amaana coono dong lay indil askan wi, te loolu nag dañ ko war a mën a moytu. Dans le même sillage, waa Ànd Gësëm tamit, ñoom ñu ngi ci bonne disposition, parce que seeni trêve ba leen premier ministre ñaanoon ba léegi, ñoom ña nga ca, respecté nañ seeni kàddu. Kon nguur gi tam na respecté kàddoom, na woote waxtaan, waxtaan yooyu sotti ak jàmm, ku ci nekk dem ak sa kontante, ku ci nekk également delluwaat fa nga war a dellu, liggéey bi tàmbaliwaat. Parce que yii souvent, très souvent, bu amee, askan wi moo ci sonn. Da ngay bëgg a faju, doo gis ku lay faj. Ñenn ñi raté seen ay rendez-vous. Après ñu naan la wuy def nañu service minimum, service minimum, mais service minimum du pour ñëpp. Service minimum peut-être pour ñenn ñi nga xam ne ci ay cas lañ toll, ñu ñëw ñu jëleen ay charge wala boog urgence. Mais koo xam ne dafa amoon rendez-vous, koo xam ne dafa war a topp traitement am, koo xam ne dafa war a topp yeneen ak yeneen, mais kooku mënoo ko boole ci service minimum. Donc nañuy sóoraale askan wi bu ñuy def yooyu.
Ñu waxtaane benn événement bu nga xam ne Grande Nuit de la Voix des Anges la ñu ko tuddee. 22 fan ci weeru avril la ñu bëgg a woote ci diwaanu Ndakaaru, ci banlieue bi. Ñangal organisation bi nag nee nañu la ñu sa jublu du leen lu dul bàkk xel mu sell mi di Yeesu Krista. Oote nañu janoo taskatu xibaar yi, ñu ngay ñaawlu nag di sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum aada ak cosaan di culture, Aliou Sow, ngir nag mu xoolaat bu baax doxalinam, ndax nag wooteek mbooloo taxawes genn ak wet la ñu nemmeeku. Dugal nañu ay courrier ba sonn, waaye phrase daal ni xëddeen kenn tontu leen. Ñu ànd Cheikh Germaine Mendy, coordonnateur ba, moom moo yoroo wàllu ko organisation bi, wax nanga ko bakka yokku.
Grande Nuit de la Voix des Anges bi nga xamante ni ñu ngi koy tëgg di màggal Yàlla, ñaan ko jàmm ci Sénégal. Bépp chorale, bépp chœur gospel, bépp chantre gospel di organiser fii ci.
Mu ngoog Simon, peut-être qualité élément bi moo xaw a des. Mais tamit ni nga gis naa sànq sa coup de gueule ci mburu mi nga wax ko bii tam nag, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu soxlaa ku leen taxaw, dañ leen war a taxaw.
Waaw, coup de gueule bi ci mburu mi moom dañ ma ko yóbbante woon, te vraiment samay mbokk yu bëri, franchement, problème boobu la ñu am. Et même souvent, bon, yu ñu miin la, bu koor gi ñëwee nii, ñun bu ñu woorul, yenn saay pour nga ndékki wala pour nga añ sax xëy na pour ñi nga xam ne mënuñoo dem ba seen njaboot dafay xaw a compliqué. Mais yii événement bi, événement la boo xam ne ay chorale lay dajale, ñoo xam ne tooguñu fa dara lu muy woy ak bakk Yàlla sunu borom. Te woy yooyu dañ leen naan booy woy sax dafa mel ni yaa ngi jàkkaarloog sunu borom, sukk ci kanamam di ko ñaan. Donc woy yi dalay delloo ci sa diine, mooy tax nga gën a mën a dund sa diine. Yii nag dafay faral di am parce que chorale yi fu ne la ñuy jógee ñëw, ku ci nekk wane sa mën-mën, ku ci nekk également wane sa xam-xam. Donc c'est un événement culturel, événement culturel boo xam ne ministère de la culture ak bànqaas yi muy liggéeyal, ñoom ñoo ci war a jàpp.
Dugal ko seen agenda.
Comme ni ñuy jàppalee ñeneen. Comme ni ñuy jàppale borom mbalax, comme ni ñuy jàppalee rappeurs yi, comme ni ñuy jàppalee ñiy jouer théâtre, comme ni ñuy jàppalee yeneen xeetu artiste, parce que lii c'est de l'art, c'est de la religion, mais c'est de l'art. Donc ministre de la culture, ministère de la culture, ñoom ñoo ci war a mën a taxaw jàppale leen, parce que yii ay organisation lay laaj. Te comme nag da ngaa fas yéene organiser, am nga tutelle, am nga njaatige, mais sa njaatige nga mën a waxal pour xëy na sa soxla mën a faju, sa njaatige nga mën a waxal pour peut-être sa kàddu yegg foo xam ne yow mënoo ko faa yeggaleel sa bopp. Mais yii bu amee, loolu mooy waral ñenn ñi naan peut-être nguur gi day def discrimination, day jàppale ñii, fàtte ñee, alors que loolu warutu mën a am ci biir réew mi. Ñoom nag bu ñu tolloo fii ba dem ba jàkkaarloog presse bi, man damay njort ne dañoo sës.
Dañoo sës.
Parce que du ñuy wax ñu bëri.
Loolu am na.
Doo leen dégg ci coow. Donc bu ñu demee ba wax rek jàkkaarloog taskatu xibaar ne leen kaay leen ngeen déglu ñu, ça veut dire que dañoo jaaxle. Kon c'est pas encore trop tard, desagum na. Ministre bi na wax ak ñoom, wala ñi ñu yónnee courrier yi nañ leen tontu, nañu dalal seen xel, parce que bu ñu waxee rek dañoo jaaxle.
Événement bi le 22 avril la. Nee nañ dugal nañu ay courrier ba son sa direction des arts. Kon yéen waa direction des arts, Xam leen ne kon tey la le 11, le 22 mooy événement bi.
voilà.
Gaa ñi nee nañu dugal nañu ay courrier ba sonn, mooy waa Grande Nuit de la Voix des Anges.
Dañuy xaar nag ba dernière minute wala mu des ñaar ñetti fan ñu doog leen a woo, et ce sera vraiment dommage. Loo tax ma ne la ñii bu ñu waxee rek Dañoo sës parce que bëriwul lu ñu leen di dégg.
Sës nañu. Mu ngoog kon Aliou Sow, ministre de la culture, mbir yaa ngoog say loxo. Ñu waxtaanee sa diwaanu Sédhiou, fédération bi ëmb kon daara yi nee nañu faw nag ndaw yi ñu waajal leen, ndax comme réew mi léegi dafa am ay compétition si njàngum alxuraan, dañoo bëgg foofee sa Sédhiou seen ndaw yi nekk si daara yi ñu si am ay raaya doon ñu ci ràññeeku. Loolu moo sabab foofee ñu organiser fa benn concours sa diwaan ba ngir gën caa tàggat xale yi nekk ci daara yi. Ñu ànd sax Ibrahima Diallo.
Gën a xarañ ci mbirum njàngul ak jongante bile ci wone ku gën a xarañ ci mbirum njàngul alquran, ñii di waa fédération association des écoles coraniques bu région bu Sédhiou ñoo ko organisé.
Habib Dramé moo yoroon seeni kaddu.
Parce que dañ ko def, dañuy xaaj alquran ñaar. Mooy ñi mokkal quran bi yëpp ak ñi nga xam ne xaaj lañu ki mokkal. Waaw, premier bi jox nañ ko 20 000 lañ ko jox kaamil ak ñaar téere. Deuxième ci topp moom ku nekk am na 15 000 ak ñetti téere.
Ci concours récital Saint Coran bile, kii di El Hadj Sidia Dramé nekk président des oulémas mandeng bu Sénégal moo nekkoon parrain bile. Kii di porte parole bi Bamoro Camara kaddu yi la rotal.
Donc li mu doon ñaax fii ne ni mu wax ci population yi mooy sensibiliser, maanaam daara bu ne ñu am récépissé boo xamante ni dinañ leen ràññee, lépp luy ñëw bu ñu mën a bénéficier wu tamit boo jëlee sa kayit yi ñu mën a xam ne ni yow borom daara nga.
Gannaaw mbirum formation ak mbirum formalisation, école coranique yu nekk ci région bu Sédhiou taxaw nañu temb def ay jéego ngir mën a relever lii di mbirum défi yu nga xamante ni ñoo aju ci participation ci concours yu nga xamante ni dañuy faral di ko organiser ci njàngum alquran.
Ci yoonu Nimzaat bi nga xam ne dañu koy faral di sumb foofee sa Mauritanie, édition 2023, responsable bu communauté xaadri yi ñoom nag woote nañu ab ndaje sekk waxtaan ak autorité administrative yi. Jot nañu waxtaan ci li ñu bëgg, bokk na ca wàllum sécurité, kaaraange ci dem beex dikk bi, maanaam yoon bi ñu gunge leen, moo xam sur le plan social waaye it wàllu ko wér-gu-yaram, ngir nag ñu mën a dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Seen xel dal na nag gannaaw ba ñu sekkee waxtaan ak autorité administrative yi. Cheikh Sadbou yor kaddu ko xalif bu xaadir yi, ñu teewlu ay kàddu mbax Babacar Niang.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu defee ñu fekkee CRD bi. Que gouverneur point yi ñu fi évoqué yëpp, vraiment lépp li nga xam ne war nañ ko cee def, wax nañu, jël nañu ay engagement mook chef de service yi mu àndal pour def ko, accompagner nu ci Korité Nimjaat bi. Ndax yaakaar naa ne nag pour ñiy jóge fii di dem, pèlerin yi jóge fii di dem Nimjaat, ay doomi Sénégal lan, ñun ñi ay doomi Sénégal lan di dem Nimjaat, di génn territoire, di dugg territoire. Mais ren li nu gis vraiment suñu xol sedd na ci te yeggagun ci Korité gi, parce que am nañu yaakaar ni lu loo defa loo yeggagul, nga toog ak le gouverneur, toog ak les autorités, ku ne ci ñoom jël engagement wax li mu ni mu la war a taxawoo, wax li nga xam ne say bëgg-bëgg yi nga exprimer, ku ne ci ñoom vraiment lu mu ci mën yëpp mu wax ko, te lépp nekk vraiment lu positif.
Mu ngoog, laata ñuy dem ci njàngum alxuraan mi, peut-être élément bi mujj nii, chaque année dañu koy faral di def bu ñu tolloo ci koor gi ak bu ñuy waaj a jeexal, maanaam dem sa Nimzaat foofee sa Mauritanie. Dem beex dikk bi daanaka daanul am benn gàllankoor, te ren ji nag nee nañ noonu la ñu bëgg mu jaarale ko.
Mais dafa jaadu parce que xam nga événement bi ñaari réew ko sekk, muy Mauritanie ak Sénégal. Nimzaat ku ko xam yàgg ko xam ndax pèlerinage bi nga xam ne moom la ñuy amal, te kilifa gi wax na ko, pèlerin yi fu ne la ñuy jógee, taalibe xaadar yi fu ne la ñuy jógee biir Sénégal, te yoon wi wenn la, fa la ñuy aw pour dem Nimzaat. Kon yii bu amee dafa jaadu tam kilifa yi Sénégal toog ñoom ñu wax seeni bëgg-bëgg, kilifa yi war leen cee mën a jàppale. Te bëgg-bëgg bi du dara lu muy yoon wi na sedd guy, yoon wi na yomb ci ñëpp, yoon wi na ànd ak jàmm ak salaam, parce que ñaan moom loo ciy dem rek du doy.
Waaw, loolu
te tam ku la ci mën a dimbali it, Yàlla mën na ko suturaal, defal ko yiw ak barke. Donc foofu la ndaje bi amee solo, nga xam ne dafay préparer ñu baree bare ñoo xam ne ñoom ñooy dem. Jële ko au même titre par exemple que le Magal de Touba, jële ko au même titre que Tivaouane, jële ko au même titre que Medina Baye, jële ko au même titre que Popenguine. Te yii bu amee souvent kilifa yi dañ ciy sóobu, ku ci nekk la nga ca war a def nga Ren nag ñaan nañu mu nekkaat ci jàmm ak salaam, pèlerin yi dem ci jàmm, dem ñaan ñu dellusiwaat ci jàmm.
def ko ci. ñëw ci jàmm,
Man fekkee naa ci ba tàyyi parce que période bi ma nekkee Thiès, Chérif Naxma Aïdara mi nga xam ne moom moo fa ne jàmm gën Thiès, moom moo doon organiser convoi bi, te départ bi këram lay nekkee, mais c'est des centaines et des centaines de véhicules yoo xam ne ñoom ñooy def convoi. Gars yi dañ leen di jox flèche bu leen di ubbil, police encadré leen ba ñu génn Thiès.
Flèche wu gendarmerie bi doog a jël le relais. Donc ça veut dire que c'est important, te niñ koy defee Thiès, noonu la ko yeneen diiwaan yi également avec les représentations xaadar di defee pour ñoom ñu mën a dem daje ji Nimzaat. Kon lu am solo la, lépp lu ñu fa ñaan yal na ko Yàlla nangu, ñu dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Leneen li ma bëggoon doole également mooy par rapport ak récital du Coran bi nga xam ne waa Sédhiou ñu ngi koy def. Parce que tàmbali naa law ci biir diiwaan yi. Maître coranique yi, occasion la également pour ñu rendre leen hommage, parce que xam nga lu tax? Xale nga teel a def ci moom diine dafa baax, te gis nañu résultat yi nga xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal mu ngi koy am depuis déjà des années. Daaw daawaati jéeg ay doomu Sénégal ca bitim réew ñu ngi ràññeeku ci njàngum alxuraan. Ren jii gis nga ko, parce que am na presse bu ci bind tey jii. Mouhamadou Mahi Touré mi nga xam ne moo jël médaille d'argent bu concours international récitation de Coran bi ñu defoon Tanzanie. Donc ça veut dire que Sénégal ràññeeku na ci wàllu googu. Sénégal dëkku diine la, lii exemple la ci, te xale yi teel nañoo namp ci diine ji. Loolu yal na sax. Waa Sédhiou tam bëgguñoo des ginnaaw, parce que bu ñu demee ba di ko organiser foofu seen biir, ça veut dire que mën nañoo ràññee ay xale foofu yoo xam ne dinañ leen ñeme présenter au niveau national, ñu dem jongante ji ak seen yeneen morom. Yëf yi sax du jongante, mais peut-être partage la rek, parce que na nga mëne amaana am na ko la ci mën. Donc xale yi di jongante seeni biir.
Lu am solo la.
Jongante boobu, au-delà de jongante bi, dafay dundalaat diine ji, dafay dundalaat pas-pas bi nga xam ne xale yi war nañ ko mën a am ci diine ji. Dafay tax sax ba seeni ay morom di leen gis, di leen seen, di leen dégg, mën a xam ne ñoom tamit war nañoo mën a topp seeni ay tànk, ñu nekk ay royuwaay. Donc Sédhiou dañ leen di encourager, yeneen diwaan yi dañ leen di encourager. Thiès am na Ahmed Saloum Dieng, chaque année mu organiser récital de Coran, mais boobu moom dimension sous-régionale la. Et gis nañu également rafetaay gi muy àndal ak ndeysaan ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci war a jàpp, ñu jàpp ci ba yëf yi sotti. Donc foofu lañ toll. Sénégal gàcce ngaalaama gone yi, njàngum diine ji am na solo, muy ci musulman yi, muy ci chrétien yi, ku ci nekk yaa ngi fexe nu sa njaboot di nampe ci diine ji ba mën cee taxaw. Parce que ku àndut ak diine ma mbay, ku gëmul Yàlla dina naqaree nekkal ci biir société bi, rawatina ci jamono ji parce que yenn yi diine kese, voilà, crise des valeurs.
Jamono ji ñu wax ay
Boo xoolee crise des valeurs boobu, souvent ni nit ñi war a amee pas-pas ci wàllu diine gi Mooy des, parce que diine ji moo lay wax nan nga war a yare sa njaboot.
mooy des.
Diine ji moo lay wax yow nan nga war a mën a comporter woo ci biir askan wi, ci biir penc mi. Diine ji tam mooy tax ba yow boo wéetee sax jomb nga def yenn yi. Donc diine lu am solo la. Commencé nañ ko ci xale yi, mag ñi nañu màggaale loolu. Ku ci nekk xam fi nga taxawee, parce que ku amul diine dina jafe nga am wéeruwaay. Dina jafe nga am wéeruwaay de.
Boo amul wéeruwaay da ngay neex.
Waaw, mu ngoog.
Jaajëf Simon Faye, sonal naa la trop nag tey jii.
Non. Ñoo far.
Rendez-vous bi kon 12h lay doon.
12h incha Allah, bu soobee Yàlla.
89.7.
Ñu yendu jàmm.
Zik FM ngeen ànd ak Cheikh Simon Faye ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal lay doon, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundooy.
Dikkati naa, xam nga la waykat wa doon wax ci digg bi. Tribune yéene kaay naan man ci digg bi foofee de la Idrissa Seck nekk saa si tembe. Yéene kaay bi des média bi naan man àndul ak président Macky Sall, waaye Idrissa Seck it contre président Macky Sall. Ma ngay mën a wëre di muusantu, di jëf-jëf joo xam ne mënta ñàkk nguur gi, waaye itam fi mu ne mën na sampum ndëndëm. Tribune naan président Macky Sall, xam nga Sall, déglul ñu wax la fii. Boo déggee ñu naan laan am nga adversaire ci wàllu politique fi mu ne ci réew mi, bul jàpp kenn, téye loxol Idrissa Seck. Fi mu ne nag mooy sa adversaire boo xam ni mode silencieux la activé. Fi mu ne nag clash mënta ñàkk diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, ndax nag dañoo bokk bëgg-bëgg, te ñaari kuy dëgg-dëgg mënuñoo bokk mbalka, Wolof Njaaye ko wax. L'Indépendant yéen kaay naan Tribune may ma ci ma xamal la ni nag diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, ku gën mu sa morom daal di dem dong la. Xam nga diggante bi moom yàqu woon na. Ah, L'Indépendant ne ma maa la ko wax, yàqu woon na yaxeet, waaye Amadou Sall, doomu président Macky Sall, ak ñaar ci ay personnalité ñoo ci def tànku jàmm ba juboo daal di am. Idrissa Seck nag daal di def ab virage boo xam ni yéene kaay bi nee na ma 180 degré la laal. Fi mu ne nag moo fas yéene nekk directeur de campagne bu président Macky Sall ci 2024 bi. Tribune yéene kaay naan kon may ma ma yëgli laa wax, ma ne la Sall ngaa rek Seck sa ginaar bu nu juboowee tayit mënta yàgg ci mim réew, ndax nag Idrissa Seck ci boppam fi mu ne gëtam yi da koo teg ci wuutu président Macky Sall, waaye wuutu googee day tàbbi.